Donc à partir de ce moment ak li nga xamante ne premier ministre wax na ko ak suite bi nga xamante ni gis na ni justice daan doxee, jàpp naa ni aujourd'hui mun nañu wax ni liñ doon xaar en termes d'indépendance de la justice amul. Mais l'un dans l'autre, dama jàpp ni war nañ ko mën a gën a jooyanti et que véritablement ñoom ñu apporter les vraies ruptures pour que véritablement sénégalais xam ni effectivement lañ leen jaayoon, véritablement ñu ngi koy commencé jëfe, mais ba léegi lañ ñu jaayoon jëndaguñ ko.
Abdou Nguer.
Ah, moom kay, moom ni ma ko constat bi ma ci def daal, sénégalais yëpp xam nga ñenn ñi sax dañuy naan c'est que est-ce que affaire yi jërul, est-ce que justice bi moom Sonko confisqué na ko def ci poosam. Diggante procureur, ministre de la justice, diggante boobu moom cordon bi fi nekk yëpp Sonko da koo yeew xëcc ko ba primature téyel ko boppam. Foofooy problème bi. C'est le maître de poursuite.
Ministre de la justice, ministre de la justice aussi kilifam mooy le premier
Kilif.
Jeex na, c'est le maître de poursuite bu la toppul benn juge du la àtte.
ministre. Oui, le procureur effectivement.
Ñii fi nekk di reewantu yëpp procureur leen toppul. Moo la gën a gis vidéo yi, moo la gën a xam liñ wax, moo la ci gën a teg bët. Da leen a toppul. Bu leen toppoon yóbbu leen ci juge yi, juge yi moom am nañ mat gu toll ne koo leen indil ñu àtte ko. Ku mën a daaj Ousmane Sonko àtte ko, condamné ko, faale woo keneen. Ñoom nag juge yi bu ñu la àttee ba pare wala du ñoom ñoo lay yëppati di yóbbu kaso. Ñoom bu ñu la àttee kayit yi la ñuy fëgg rek jox greffier, pare nañ ci dem tëdd seen kër. Ñoom moom ku ñëw ñu condamné la boo defee. Léegi nag ñoom bu ñu jotul ci ki ñu war a àtte duñ ko def. Moo tax keroog président Cour suprême, dégg nga li mu wax Diomaye, li mu ko wax lépp mooy ñun amuñu liberté, mënuñoo nommer suñ bopp, mënuñoo sanctionner kenn bu defee ci ñun ay njuumte wala ay ndëngate. Ñun tant que neexul ministre de la justice mënuluñ ko dara. Yooyu nag bu la ko nit waxee ba pare ne la yow assises yi nga defoon foo ci toll, kilifa toll ne Diomaye ñu teg la naan la yow mbir mi nga waxoon fan nga ci toll. C'est-à-dire que yow heure bi waroon na fekk mbir mi leer naa ñi dañ ne woon.
Muy résultat assise.
Résultat
Moo tax tontu naa ñene woon am na magistrat yu ne bëgguñu Diomaye génn. Waa ji lim da leen a démentir. C'est-à-dire que moi yow mbir mi nga waxoon foo ci toll mooy jeex na, amul benn magistrat.
Parce que le président Diomaye moo ko wax. Moom président Diomaye moo toog ne bon, ñenn ci justice bi jàpp nañu ne génnam amul benn.
Gëmuma ko,
Oui, le président mais.
gëmuma ko. Gëm-gëm moom duñ ci condamné kenn moom. Loolu moom amul responsabilité pénale. Dama kaa gëmut.
Responsabilité pénale.
Amul, dama kaa gëmut.
Am nga droit gëmoo.
Te du ci gëm kenn di fa la neexee nekk
Lan laa ci mën?
Yaa moom sa gëm-gëm.
yéefar, su la neexee nekk jullit.
Gëmuma ko. Xam nga lu tax gëmuma ko? Te daa am wax ju war ne wane ne gëmuma ko. Amul benn magistrat bu jàng def formation génn ñu ne la jëlal sa indépendance nga doxalal sa bopp sa aqulaay taala, nga ne non non président kaay assisté ma, ku ko def doo magistrat. Réew yi normal yëpp loolu amu fa. Conseil supérieur ba magistrat yi doo nga fa ne, président ba newu fa. États-Unis nga dégg ñu nommé Donald Trump procureur bi barki dem amul wax.
Waaw.
Nee na Trump falu na de, waaye def na tooxi doona yoo xam ne maa ngi xaar ba mu wàcc. Am naa ay éléments yu doy yoo xam ne bu wàccee kaso la jëm.
Loolu c'est loolu c'est.
Wax na ko ko de. Kan moo ko ñemee wax Jomaay tey? Kan moo ñemee wax Jomaay defoon nga fi poste nag, maa ngi ko denc, wàcc nga mooy ci kaso bi laa lay dugal. Boo ko waxee yow ba doo fa yendu.
Say mbokk dootuñu la gis.
Kon dama ne magistrat yi ñoo la gën a bëgg indépendant. Jomaay ba lan ban affaire la évoqué? Nee na ay république des juges la ñuy bañ a am.
Waaw.
Kon daal moom mu ngi wax ne juges yi bu ñu leen joxee affaire yi bàyyi leen ko ñu yàq ko. Alors que Sonko mii di ko, Sonko mi nga xam ne mu ngi fi di ko yàq waxu ko dara. Ndax yàq justice ak saboté leen weesuwul ñu def ay enquête ba jàpp ñaari nit nga ne lan moo tax ñuy jàpp suñuy nit. Rapport ñëw wala nit ñu koy tudd ci tooxi doona ASER nga taxaw ne ko defoo dara. Yow empêché nga dagg nga liggéey maanaam procureur kase nga liñam.
Entrave à la justice.
Mooy benn nga ñëw ne ko yow mii ONAS bu defoo dara.
C'est ça en fait.
Justice atte ba pare tranché nga ne ko yow li nga atte waroon a atte li dafa tuuti. C'est-à-dire yéen Sénégal lan lañ bëggati? Mbir mi leer na naññi.
Dossier yooyu jàpp nga ne buñ ko àttewul léegi daan ko mës a àtte.
Yaay loolu lii loolu du rees même suñ 100 millions yi 108 millions yi ñu sàcc jox ko gone yi dina leer de.
Yooyu dañ koy lën ba daat.
Bañ a lañ bët alalu réew mi képp koo xam ne jël nga ci.
Ñoom kay nañ leen invité ñu leeral ko rek. Ba Sénégalais yëpp xam ne
Nuñ koy leer loolu amul justification. Xam nga lu tax? Amadou Ba Pastef moom moo gën a leeral mbir ma.
waaw.
Moom nee na ñoom ñoo doon faj militants yi. Léegi bi ñu egsee au pouvoir état bi moo leen di faj. Ana état ak faj ay militants? État citoyen lay faj. Ba nga xasee na militant rek la nekk alalu sàcc. C'est-à-dire que man dama doon laam-laamee naan dañoo sàcc xaalis bi jox ko booy di laam-laamee, mais bi Amadou wax ba waxee la confirmé ne même man bu ma dee porter plainte en tant que citoyen damay def ne dañoo sàcc 108 millions jox ko seen gone yi ñu ciy séddoo ba ci bëgg a rayante.
Daa leeral affaire. Non, lapsus, mais lapsus la rek. Mais si citoyen la bëggoon wax mu ne militant.
Non, déedéet, dama ne moom nee na daal ñoom ñoo doon faj militants yi. Léegi ñoom bi ñëwee au pouvoir état bi moo leen war a faj. Même bu ñu doon ay citoyen xeexulu ñu Sénégal ba dee, dañ doon xeex contre l'état du Sénégal.
Xam leen ne waa Pastef dañ doon xeex contre état du Sénégal, mooy di taal suñu alal, di toj suñu alal. Ku ci jëlee gàllankoor nag, militant lii daal lu tax cotisé wuñ? Ñoom ñoo doon faj 100 millions du dara. Buñ laajee DG bu ne 2 1 million wala 500 000, buñ ko dajalee dinañ ëpp lu am 100 millions faj seeni militant. Waaye yow léegi Jeex na.
Bu fàtt daa def ay Kopar Express.
Léegi yow daal sama da ngay takk sa jabar, dépense amul ci kër gi, natt bi fa waa kër gi fa koñ bi def mu ciy tibb. Loolu la rek la mel. Maam ñoom bi ñëwee ba faj suñ militants yi, dañoo dem tibb ci suñ kees 108 millions jox leen ko, ñu koy séddoo ba ci rayante laa la wax, ba ci bëgg a rayante ci 108 millions yoo xam dañ koo sàcc ci alal askan wi. Of naga ngii nag, pôle financier a ngi nii, waxu ci dara.
Am na dossier.
Pôle financier nag, capture yi ma dégg ne ay membres yi ne ci ñoom ca la jóge, wóoruma de, waaye bu ma ko saytoo ba xam ne ci ñoom la jóge capture yooyu, am nañ liggéey bu toll ne màggalu Touba. Ndax nag fii du ñu nangu kenn di fi promouvoir parti politique. Confirmé wu ma nag, li ma dégg laa wax, maa ngi koy topp nag.
Très bien.
Te dinaa jot ci capture yi bu soobee Yàlla.
Léegi nag li ma bëgg a wax mooy loolu yëpp li ko andi mooy Mohamed. Foog ñuy communiquer. Foog ñuy communiquer. C'est-à-dire communication dafay am solo. C'est-à-dire comme sànq ñi ngi wax waxi procureur bi. Si le procureur avait fait un communiqué, c'est-à-dire wala mu def une conférence de presse, c'est-à-dire parce que nit la rek, doomu aadama la, sénégalais, mu wax ak sénégalais yi, wax ak ñoom si situation yi xew, dina gën a tax kenn ku ne sa xel xaw ubbeeku. Parce que bi coow li amee si problème nomination yi, le président Diomaye, mais bi mu génn di see wax. Ñëpp xam ne jël na position, wax na lu clair. Bi problème amee si wàllum nomination yi, le premier ministre Ousmane Sonko, mais dafa wax ak ñi si doon nekk di si takkarnaas, di si ñaawlu. Xamal leen ne leen gënul fee nekk patriote kenn, te yàgg naa ko wax, ne naa leen Sénégalais bu ne patriote nga laa jàpp, parce que li ñu bëggee réew mi sax wane na ne ku nekk yaa ngi wax si réew mi, waxuñu lu dul si réew mi. Ku nekk chaque jour si réew mi ngay wax, kon c'est-à-dire ay patriote lañ, mais dafa am wuute ak ni ñuy patrioté, parce que am ñoo xamante ne ñoom dañoo nekk patriote si Pastef, am ñu nekk ay patriote du Sénégal. Donc wuute bi foofu lay demee. Léegi nag dama jàpp ne comme premier ministre moo génn wax, te Alassane bi ñu génnee wax, muy le président Diomaye Faye ak le premier ministre, affaire bi xaw na tempéré, parce que boobu ba léegi nomination yi peut-être mi ngi continuer, mais kenn génnatu si di wax. Waaye léegi procureur aussi mënoon na def benn communiqué pour xamal ñëpp ne man damaa bëgg a taxawee fii pour que yéen.